Yi xam nga lan moo ko waral? Douane ci boppam, douane ci ay conditions yi mité miti lay liggéey, te pourtant moom douane moomee at bu ne dana dugal lu tollo 1000 ci ay milliards ci keesu réew mi. Yéene kaa gi ne Omar Faye leeral askan wi day, waaw, daal dinay rafetlu nag jéego yi nga xam ni kon ministre bi lé finance ak budget mi ngi koy def. Waaw, leeral askan wi ne jàpp na ne saafara daal mooy bay dundee rek, autosuffisance alimentaire ji le nga ko defee lépp doy de. Direct News source aane ngir jàppale nag borom kër yi, waaw, waa nguur gi day d'accord nañoo ñàkk lu tolloo 47 ci ay milliards ci seenu gafa ca jamono joojee nga xam ne nag ñu ngi naan dund gu seer gi. Waaw, 24 heures yéene kaay nee na wàllum inondation ci Cambérène gële, waaw, ndaw yi ci boppam démb dañoo baare circulation bi laa la wax. Dëgg la, parce que nag yow atu daaw heure bii benn xale ci boppam deewoon na ci wàllum inondation ci Cambérène googee, te ba fii ñuy waxee benn saafara indiwuñ ko fa, furaas daal di xiddeen laa la wax. Critique yéene kaay ne Faly Seck day daas, waaw, nekkul maire, waaye ca Ross Béthio gële ak inondation yi ma ngay ràmbale ko ña de, ma ngay fat ko ña de, te nekkagul maire. Évidence yéene kaay ne tournée agricole day ci but san, tournée agricole ci but Saalumu réew mi, Casamance ak li ko wër. Waaw, ministre Moussa Baldé daal dinay bég na ci ngóob geeg jiwu gi. Dakar Times ne yorinu Macky Sall bi ci boppam moo baaxul, gars yi ayu ñu l'inefficacité de la gouvernance de Macky moo jaaxal ñëpp. Dama ne la conseil des ministres yi ni ñu teg lante noonu la ñu nuróoy laa la wax. Jafe na lool nga lire communiqué conseil des ministres te gisoo ca le président invite, ma ngay woo, le président demande, le président souligne, le président indique, le président rappelle. Mbaa lii jàmm la? Te yow président de la république daa war di dogal, di topp gars yi, di leen natal xayma. Waaye gis nga Macky Sall mi lee du évaluer, du def dara. Macky Sall daal fàttali gars yi rek la fi nekkee, di rappeler gars yi rek ba kañ. Te yow Sénégal nooyeetul ndax wàllum inondation yi, dundu gu seer gi lee, xale yaa ngi mer. Macky Sall dugal na réew mi ci gudde goo xam ni maar day taali. 24 heures yéene kaay ne looloo tax nag ba grande coalition opposition bi lee bëgg a Yewwi Askan Wi daal di diggée ne jafe-jafe réew mi lee danañu ko saafara. Ngoone Saliou Diop, waaw, nee na coalition opposition bu bees bi juddu démb, xam nga lan lañ fay tere? Mooy ku dem di liggéey ak Macky Sall, di ànd ak moom boobee benn ñaar, wala nga nekk ci biir coalition bi lee ba pare di leen xas. Moussa Tine ne Sénégalu tey ji jar na sacrifice bu ne. Ndiaye Bambey APR, waaw, nee na coalition wu démb opposition bi duñ dara, xusma ñàpp lañu, ay politiciens yoo xam ni dee nañu ñoo fa ne, ay ñoo xam ni mer ngemb lañ ak ñoo xam ni fay wante moo leen tax a jóg. Ndiaye Bambey APR mooy wax li, du samay kàddu de. Tribune yéene kaa ne grande coalition opposition boobee juddu na démb, Yewwi Askan Wi, waaw, waaye Bougane Gueye Dany day signé na, waaye signé wul à 100 % de, sous réserve, parce que Bougane Gueye Dany day la muy naqarlu mooy turu coalition bi ak ay couleur am. Couleur yi kat couleuru Pastef la, PUR ak Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, te gars yi waxtaane wuñ ko kenn. Dakar Times ne Bougane Gueye Dany kay daa wax ca kaw li yeneen leader yi di xalaat ci suuf. Critique yéene kaay ne na woon foo woon bis répétita, opposition bi tas na ni tasar. Waaw, Macky Sall kay ma ngay ceex-ceex may ree. Réew mi quotidien ne turu coalition opposition bu mag bi day Yewwi Askan Wi. L'info yéene kaay ne opposition ba day joxante nañu loxo ngir dal ci kaw Macky Sall laa la wax. Waaw, parce que nag dañoo xam fi mu nekk nii élection locale ak élection député yii di ñëw na mu tolloog na mu ree. Tax na nag parti yooyee ak mouvement yëpp nee nañu ñooy bokk benn liste unique ci communes yi ak villes yi ak département yi réew mi yëpp. Bu ñu yeggee ca présidentielle ba nag, lu waaye xam boote doomam. Dëgg la. Vox Populi ne Yewwi Askan Wi, ah, machine ba day lam bëgg nag mooy daaneel Benno Bokk Yaakaar laa la wax. Charte ba loolu la wax ci élection locale yi ba ca présidentielle ba. Yéene kaa gi ne waaye coalition jot na ak CRD naqarlu nañu taxas féete genn wet, mel ni lu moom opposition bi la waa Yewwi Askan Wi def. Loolu la ñoom Thierno Alassane Sall di naqarlu. Lu tax woowuñ leen? Barthélémy Dias ci tribune yéene kaay, waaw, nee na ñi ngi tàllal loxo ñi nga xam ne d'accord gu ñoo ñëw ci coalition bi ba léegi ni lee. Bamba Fall ne coalition bu gën a rafetee nii ngir jàkkaarloo ak Benno Bokk Yaakaar. Déthié Fall nee na lii comme ceeb ak diwlin, demande sociale la. Boubacar Camara ne lu mënul ñàkk la di farata gi daal mooy booloo dem ci élection yi. L'Observateur ne fukki poñu sart yooyee, local yi ak député ya benn liste, présidentielle ba deuxième tour ku génn ñu jàppale la. Pape Sarr LD Debout, waaw, nee na coalition opposition bi juddu démb ni la non seulement opération clandestine la, waaye ay lëndëm lëndëm am ca biir. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne kaay nag ma limal la ñoom 20 yooyee ñan lañu. Ànd saxal Aïda Mbodj ma nga ca biir, Aminata Lô Dieng ma nga ca biir, Cheikh Tidiane Dièye ma nga ca biir, Bës du Ñàkk ma nga ca biir, FDS ma nga ca biir, Gëm sa Bopp ma nga ca biir, Grand Parti ma nga ca biir, Guédiawaye laa bokk ma nga ca biir, MRDS ma nga ca biir, Pastef ma nga ca biir, Habib Sy ma nga ca biir, Boubacar Camara ma nga ca biir, waa PUR ña nga ca biir, Déthié Fall ma nga ca biir, Moustapha Guirassy ma nga ca biir, Khalifa Ababacar Sall ma nga ca biir, Hélène Tine ma nga ca biir. 24 heures ne boole ca Moussa Tine Penco ma nga ca biir. 24 heures yéene kaa ne tolluwaay réew mi nag Sénégal gi lé, wàllum koom-koom ak dundinu askan wi lé, waaye Macky Sall ana ay nitam, ay où sont les hommes du président? 24 heures yéene kaa ne Abdoulaye Xuma day ma nga ca élection locale yi de. Dama ne waa Kaolack, waaw, jàpp nañ ne Abdoulaye Xuma moomee mooy seen yaakaar. Vox Populi ne Abdoulaye Wade tam yónni na partem bi day ci département yi ak commune ya, njaayum quartier la. Waaw, source aané mais Abdoulaye Wade tamit delloo njukkal bi mu delloo njukkal Aline Badara Cissé mi lé. Waaw, xel a ngi teey de. Ñoom daal la ñu wax Mooy dajale nag la.